Bassirou Diomaye Faye mu abrogé décret bi nga xam te ni njiitu réew mi jëloon na ko, di président sortant nommé au niveau du Conseil supérieur de la magistrature yenn ci ay ndombaay tànk, mu daal di koy neenalaat ni ki tey.
Waaw, loolu dëgg la, parce que ruube la, baadoo la rek mooy jot ci ndab nga defal ko teraanga loo xam ne xalaatu ko woon. Ku la doon wax naan la deuxième tour bu fi amee damay dem sama yoon, maanaam nga xam ne fekkee mbir mi kiiwut, nga may ko mën a dem sax rendre ko visite avant jour bi. Loolu yëpp ñu génne ko, mu defaraat image am tuuti. Waaye li nga ko lebal, gis nga, baadoo la moo jarul def lebal njekk. Boo ko lebalee ma nga cay galgal loo xam ne après mooy loolu nga gis ngay def décret yoo xam ne dara baaxu ci. Li ñu waxoon rek mooy lu loxo def, loxo mën na koo dindi. Loolu moo ci nekk. Kon loolu lu ñu doon xaar la te def na ko.
Bamba.
Waaw, leneen liit mooy lu tax président Diomaye ba léegi installé gul palais?
Bon, mais dëkkuwaay daana am looy jël yóbbu sa kër ak yu demee noonu, mën naa tax. Te bi mu duggee ak léegi am na koo xam ne dëkkul palais sax. Abdoulaye Wade bi ñu koy doog a falet, ñu Macky Sall moom jarul jël exemple ci côté boobu, ndax dafa koo bañ ba dëkkul palais. La tax nag dëkku fa, daan fa nekk te fanaanu fa, xëy xëy bëgg nga fanaan fa, loolu yeneen réalité la. Ah non, tamit nañ waxante dëgg, yeneen réalité la. Waaw, loolu moom, ah, faaw ñu woo gars yi waaw moo daab ñu jàng fa alxuraan. Waaw, moo daab ñoom Ahmadou Bamba Diop, ñoom Amdi Moustapha Mbacké, ah, ñoom kii ak ñooñu, ñoom Cheikh Bara Ndiaye, ah, ñoom sama xaritu ceddo ba, ah, sëñ Tahirou Fall, man xam mooy sama sëriñ, ñoo bokk ceddo yi. Kooku rek mën nañ ko faa yóbbu mu jàng fay nangami yaasin, def fa yëf yëfaani ceddo, affaire yi tojal, ñu daal di mujj dugg. Du la nga doon laaj.
Ok, léegi wàllum cumul de mandat yi, gisoon naa à l'époque créé woon na sax problème avec l'affaire de Birame Souleye.
Waaw.
Gis naa également que ni Bassirou Diomaye, son excellence Bassirou Diomaye Faye, démissionné na ci poste li nga xam ne mooy secrétariat bi. Maintenant ci loolu ak li ngeen jaar Sénégal yi, fan ngeen ci fas yéene dem ak yenn ci responsable yi nga xam ne yéen nañu ay ndombal tànk?
Ah, ku ko ci cumulé rek, askan wi wax leen ne war ngeen ñu rek, loolu mooy wax ji. Man de mosuma d'accord ci kilim cumul. Birame Souleye sax, wax ji mooy saa suñu dajee, loolu laa koy njëkk a fàttali. Man moom saa suñu dajee, ku baax la nag, ku nangu critique. Wax dëgg yàlla, parce que man loolu dafa am solo ci kilifa. Nga may ma nag ma santaale sax foofu ma dugg Tahirou Sarr. Démb xam nga man dama kii wut ak moom position ci bi mu waxee ne suñ ko bu fekkee ne président Ousmane Sonko sax la waxoon ndekete. Ci wax ji xam nga mooy rek suñu indee vidéo war nga ko leerlu. Mais d'après li mu ma wax, nee na ma vidéo boobu bu yàgg la, def na lu ëpp at bi mu doon waxee loolu. Te yaakaar naa man ak moom suñ problème loolu la, suñ différence, seule différence yaakaar naa ci biir fond bi. Yooyu yëpp da ngay gis ne ñoo ci bokk xalaat. Man dugubee bëgguma ko, xaj na nag di indexé naan diw yi nangam yi nangam yi, loolu mën na ñàkk, mën nañu wax rek bépp étranger. Mais ci liñ doon gën a wax mooy lim ñëw ci coalition, fekk lépp nekk ci biir loo xam ne lu ñuy wax digitalisation, loolu yëpp nekk ci. Loolu bu amee dafay daal di génne segg ñi ci bokkul. Ñi nga xam ne tey ñi ngi fi nekk étranger, ñu xool seen nekkin. Sénégalais yi sax dañoo war a xam kenn ku nekk lan nga ci looy yëngu, looy nangam, maanaam ANSD ñu bàyyi ko mu libre, ñu bañ koo di ko wagajaane ak yooyu, ñu génne résultat yi mu joxe. Parce que bi résultat yi ki ANSD demoon nañ def seen ay recensement, yàkkamti ko, parce que 10 at yi ñu daan def matut nëga ni weer yee weesu lañ ko waroon a def, mais dañ ko teel a def. Mais bi ñu ko defee yàkkamti, lam leen lañ doon xool sax far lu gën a graaw a am d'après ci yi ma dégg, nga xam ne dañ ko mujj denc, parce que dafa am ñuñ bëggoon a génne, jaxase wolof gi sax, ñu kolof gi ñu jaxase ko, bëgg cee seppi lébu. Te loolu it magi lébu yi ñu bari d'accorduñ ci, waaye am na ci élite bi mooy ñooñu nga xam ne fu ñu dem rek woo leen fa, ñu ñëw ak seeni gome yu saf-saf ak yooyu, ñooy faral di def yi fi tappale yooyu. Mais bés dana ñëw, dana jeex, tappale moom dana fi jeex. Pour ñu demoon ba génne leen ci, nga xam ne fu ñuy woote sax wala nangam pour génne ci, pour différence am, pour mën a ruubee rek. Te laawu foo xam ne yow yaa ngi jël lawbe bi boole kook diw nangam nangam, te bu njëkk daawul am. Te daanaka sax lawbe mën nañu ne daanaka léegi dañuy daal di bëgg a xaaj. Parce que am na ci lawbe yoo xam ne seen li ñuy fésal seen jël dem ci côté culture wolof bi sax ngay gën a gis, maanaam migration bi sax foofu lay gën a daanoo ko fële. Muy lu gën a am solo loo xam ne ci nañ génne rek li nga xam ne moo am ci biir te bañ cee wag a jaane. Loolu yëpp bu amee tey ci li nga xam ne moo nekk ci Sénégal, lépp am, ñu xool fenn fu nekk la fa nekk, ñu def ko fa, yooyu ñu liggéey ci.
Maanaam li suñu réew di wax mu nekk ci bu boobaa ki fi bokkul danañ ko ci génne, moom mu xam ne doxandéem la. Doxandéem nag mënul yem ak Bamba mii nga xam ne moo dëkk fii, lu ñuy fay galak ci réew mi. Ndax fii nga nekk am ay charge, lépp ne fi, am liggéey yoo xam ne boo ko fi doon liggéey, bu kii ñëwee soo waree liggéey 3000, ndax charge yi nekk ci yow en tant que sénégalais, ki fi ñëw nekk doxandéem, su fekkee dafa yem ak yow lenn lu ñuy fay, moom dëkk gi nga fi dëkk lan lay jariñati? Kon loolu war kon foofu ñoo ci bokk yam, ñoo ci bokk xalaat maak moom ak yu baree bare yoo xam ne. Mais ci fële te démb daf ma woon ndeysaan ne ma ñu bëri dañ ko tegal sama kii, mu ne leen kii xam naa ko, maak moom naroon nañu sax tëggaat hymne national Sénégal pour boo xam dañ koy boobu ñu ngi ci ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci àndoon. Te loolu muy wax, wax na dëgg. Recevoir na ma woon, ñu taxaw wax ak yooyu. Am na ci lu ma d'accord ak moom lu bëri, am lu ma d'accordul woon ak moom ci bee ak loo xam ne bu ma koy xool ci Pastef laa ko doon gën a gis, te taxul sax ma dugg seen parti. Mais lu demee noonu bi mu ko wooyee wax ma dindi ci sama ne ma ah lii laa ci jublu woon nangam ñu gën di compter, amul benn problème ci li nga xam ne moo nekk ci suñu sama digganteeg moom. Sama xarit la comme ni mu ko waxee, mais man nag xam man damaa xaw a tëradi dëgg moom, aw ma ci ndey, aw ma ci baay, ba ci aw ma ci sëriñ, ba ci am xarit. Moo tax li ma jàpp ne mooy dëgg, loolu laay défendre.
Mais ñu bëri ñu
Moom it li mu jàpp ne nangam nangam, ñu daal di wuute ci lu bari. Loolu bi mu jàppee ne loolu ñu wuute njuumte la de ma part, damaa desee comprendre li mu dem. Te nee na sax niñ ko defee Sénégal yàqi waxam, noonu lañ ko defee France. Am ci sax fekk dafa waxoon ne moom dootul defati benn discours ci français, wolof lay deeti def. Mu ne xamal ma sax am na seen français wala journal français yoo xam ne dañ ko woo pour kii ko, ma ne ko dañoo bëgg a yàq say wax. Te bu doon man la du ko waxee noonu, parce que mënoon na ne rek Sénégal fii nii du jàkkaarloog journaliste boo xam ne wóor na ko ne dégg na wolof, nga koy làkk français mu lay tontu. Loolu pour man loolu lu mu war a revoir la. Loolu dama koy ñaan ñi nekk ci mouvement yoom tamit, ñaan ko ñu xam ne moom moomul boppam. Maanaam tey war na mën a dégg na anglais, jàkkaarloog journaliste américain soxlawul traduction. Moom ñi mu waxal France tey ñooñu def leen a wax carrément ne leen da ngeen wut ku leen di traduire ma doon, ndax sama kàddu raw na ma. Kàddu tamit am na bu loo xam ne lu baax bu dee da nga ko wax, maanaam tey daal di giiñ dara ne du ma ko def, mu amaat lu baax loo xam ne looloo gën ganewaat la. Am na ci loo xam ne ñii nee nañ jarut kafaara, mais am na ci loo xam ne man mas na ma dal bi may demee ne Ousmane Sonko 2018 ñu daje boobu maa ngi woon PDS, hôtel Pullman, mu doon jàppale si Karim Wade ci avocat Karim yi. Ñu nuyoo boobu lañ njëkk a nuyoo, ma ne ko yow laay parrainé mais du ma la votel, parce que boobu damaa ma ne ko parce que yéen parti bu ñu indee parrainage seen pour seen parti la, PDS bi ma bokk du am problème bu parrainage. Mu ne ma nikk ne ma yow de waxi gor nga ma wax. Biñ demee ba PDS amul candidat ab 2019, ma war a voteel Sonko, jàpp naa ne loolu dama war a kafaara. Bi ma woowee sama ki ma jàngal Mouhamed Jigal, maa ngi koy nuyu, oustaz Dame Jigal, mu ne ma loolu yow li ngay def nii lu baax la, jarul sax kafaara. Te bi ngay wax ak kee waxoo ko ne ko duma la masa votel pour jublu ci ne duma la votel, mais da ngaa ci li ci nekk sa xel mooy maanaam bu PDS amee candidat doo ko votel, loolu moo ci nekk. Mu ne yooyu yëpp daje na, waaye bu fekkoon ne lii la bu boobaa mën nga kafaar. Kon Tahirou, man bu ma doon yow dama xamul nooy laajee, xaj na yow boo laajee di nga gis boroom xam-xam bu la wax li ma suma ustaas waxoon. Waaye bu jaree woor 3 fan, loolu delluwaat ci ginnaaw, parce que jàkkaarloog français bu déggul wolof di la laaj, soxlawul ngay wut beneen interprète te ngeen déggal interprète boo koy wut mooy fekk déggante woog nit ki. Loolu wax la joo xam ne mënoon naa ko sax bañ a génne, mais ginnaaw lu baax la te damaa jàpp ne danañu gën a amal njariñ moom, parce que mbir mi promouvoir la langue bi la ci jublu. Ku ci yëngu la, maa ngi moom ñoo ci bokk foofu. Mais ci wet gi maa ngi lay ñaan, di ñaan tamit ñi nekk sa mouvement ñu ànd ak man wañ sa loxo pour bu jaree kafaara nga kafaara defati boo jàkkaarloog journaliste RFI wala nangam, parce que dañoo war a wax di la tooñ. Mi ngi noonu ñuy yàq ay waxam, li mu wax ci wolof ñu koy tekki fee di yàq, mais noonu loolu amul problème. Le fait que mënuñ koo jaxase ak sénégalais yi parce que wax naa ak ñoom liñ dégg ba nga xam ne mënuñ ko, mais loolu moo ko gën a amal solo que ñuy yàq ci te mais fu ñu la mën a yàq rek foo mën a dem defar ci nangam, loolu moo gën a efficace. Kon maa ngi wax Maodo Diop, ñi nekk ci mouvement jël li nu moom ak nationaliste wala nangam ak nangam, nañu ànd ak man ci lii, woñ loxo Tahirou moomu leen, yéen a ko jiital.
Kon wañ leen loxoom, bu jaree mu wooraat 3 fan. Xam naa woor ab caareen la moom, xaj na dana mën a woor kii nangam nangam, bu doon ab Touré Touré wala mbayeen du ko man. Mu wooraat 3 fan, bu fekkee ne borom xam-xam yi wax nañoo ak moom te jarut kafaara yi, mu delluwaat ci ginnaaw, parce que moomuñu nag, parce que foofu lay gën a efficace quoi. Voilà.
Léegi lu soxal dem, gis nañu vidéo boo xam ne sëñ Saliou Gueye moo ko def.